Financement États-Unis bëri na ay secteurs yoo xam ne def fi daan dugg ci biir réew mi. En attendant ñuy xool yëf yi nan lay mujjee, faaw jafe-jafe am, waaye li am solo mooy nan la ñuy def ba mën a ñun ci suñu bopp lii bañ ñoo dalati, ñu bañ cee dépendre.
Waaw, ñu bañ cee dépendre. Xam nga, affaire yi moom, c'est facile à comprendre. Donald Trump moom, li muy woote mooy mbéy ci sa wewu tànk. Ñu mun ko nangul tamit, parce que sama bopp ma la gënul du bañ naa la. Loolu tamit, xam nga, dañoo nekk ci monde crise, crise boo xam ne ñëpp a ko yëg. Léegi mondialisation bi dafa andiwaat le fait nationaliste, une remontée des nationalismes. Ah, mooy ku nekk da ngay jéem a nu mu tuddati, gën a centré wu ci sa réew. Loolu moo andi lii, xam nga. Donc xam nga, loolu dafay feeñ ci diplomatie, parce que Amérique léegi tàlleetul ñaret, dafay banku. Bu bankoo, am na lu bëri loo xam ne ay levier diplomatie la, comme ay USAID. Ah. Donc dañuy wàññi donc li nga xam ne dañ ko ci doon def. Mais nag il faut ñu fàttali benn affaire. Gis nga, ndimbal boobu tamit, ñoom dañ ci am njëriñ de. C'est-à-dire que Amérique jógee bi fii, financement yi muy wàññi noonu, am na lu mu ciy perte. Parce que dañuy waxante dëgg, am na structure yoo xam ne nii, dama lay jox benn exemple. Ñun ak suñu aada ak suñu cosaan, affaire góor jigéen dañ ko dàq. Dooy gis ñu dénoncé ko pour Antony Blinken bi mu fi mujjee ñëw rencontré Macky Sall, le secrétaire d'État américain, nee na Sénégal démocratie la, mais am na lu des. Ñaata pression la ñuy def pour ñu dagganal góor jigéen? Muy benn affaire. Del xool, am na lu ñu tuddee dans le jargon les révolutions de couleur. Chef d'État africain yi ñuy àgg kii sax attaqué sax, dañ leen di ciblé. Dangay gis kii mën na nekk un Alassane Ouattara buy def troisième mandat, sa yoon nekku ci. Mais bu nekkee Ablaye Wade, nga xam ne daf leen di critiquer ñoom seen système, dañuy dal ci kawam. Donc dafay nekk double standard, benn morale à géométrie variable, parce que surtout structure yooyu nii yi bëri ngay gis yi, vous croyez que dañuy œuvrer pour africains yi? Seen bopp lañ fi nekkal ak seen teraanga. Yaa may dégg, gis nga li daan mag de fecc yàlla naa dee. Ils sont de mèche avec les occidentaux. Temps bi moo fi doon woon xaj, mais dañ koy développé depuis Ronald Reagan. Li andi ay Oxfam, ay USAID, bu dee Allemagne ay Friedrich Ebert. Yaa may dégg, gis nga yooyu noonu, bon, ce sont des vitrines, ay kii yoo xam ne dafay porter seen diplomatie la. Donc ñoo am na lu ciy perte, ah. Mais comme ni la ko waxee, l'Amérique fait face à d'autant plus de contraintes que tey elle est obligée de se recentrer sur elle-même. Loolu moo leen dal ni quoi, moo tax ñoom ñu banque ko fi mu nekk nii. Bon, léegi nag li économiste bi wax dëgg la, mais loolu nag, xam nga fa laa dul d'accord rek moom. Bu mu ko yemalee ci Sénégal rek ne Sénégal dafa war a def. Man, je ne serai pas démagogue pour dire Sénégal dafa war a def. Afrique moom moo war a def. Parce que ñun état yi ñu am, quelle était cette entité politico-administrative qui s'appelle le Sénégal avant l'arrivée des colons? Mais amul. Di nga dégg royaume du Waalo, royaume du empire du Jolof, royaume et cetera, ma nangam sangam du Kayor, mais vous n'allez jamais entendre parler de royaume du Sénégal. Donc débat bi moo fi dul xaj rek quoi. Donc dañoo def balkanisation, dañoo tas ba pare tasaare ñu ba nga xam ne nous sommes assez affaiblis pour que ñoom après ñu def seen politique. Le démb rek maa la koy wax, 24 picc ci avion, seen naaw amul njëriñ. Fi avion bi jëm rek moom la leen jëmale. Mooy 54 micro états africains pour la plupart mënuñ faire face à des géants comme la Chine, l'Inde. Damay jël exemple toujours Inde. Ñun waruñ nekk fii di lamenter naan dañu coloniser ak yooyu. Inde, anglais yi ñoo ko coloniser woon, mais au mois de septembre 2022, l'Inde a remis la vedette à cette Angleterre là comme cinquième puissance économique au monde. Parce que xam nga lu tax? Dafa am benn poids démographique bu mag, dafa am benn unité bu mag. Chine noonu la meloon bi elle est périclitante quand la Chine s'éveillera. Mais si la Chine s'éveille, c'est parce que elle s'est basée sur son poids démographique ak yeneen facteurs. Mais ñun Africains, nous sommes là à être divisés. Tey Mali dafay mener benn politique boo xam ne dafay nekk à rebours de politique bi Sénégal di mener, Guinée Conakry di ko mener. N'oubliez pas que ba jeexalee foofu, Sékou Touré benn moment dafa am accointance, connivence avec les Russes. Mais en 1975, il a été obligé de réintégrer le giron de la France, parce que dafa yeew rek gis na Russes yi ñu ngi koy nax. Russie ak Inde ak Chine ak fii ku nekk, xam nga loo fi ñëwee fii Afrique, da nga fiy wut si loo yóbbu sa kër yaay bu ngoonee. Loolu kese dañu ñu leen seen maafe, bu ko defee ñuy avancé, ñun ñuy gën torox.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno Diop. Ñu yendu jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ.
Bu soobee sunu borom.
Waaw, jërëjëf.
Mamadou Fofana Tës.
Mais tout à l'heure, incha Tolluwaayu réew mi.
Waaw, xam naa ci kanam. Waaw, tolluwaayu réew mi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Ñu yendu jàmm. Ñëwee ci wàllu xibaar yi ak gëstu ci Sénégal, rawatina ci wàllu cosaan, daanaka bëriwut. Dafa mel ni sax dañ ko xaw a soofantal, rawatina bu ñu xoolee koppar yi nga xam ne dañ koy dugal ci wàllu recherche, néew na loo xam ne dinañ ko dugal ci wàllu histoire. Moom la kuréel goo xam ne ay historiens yu Sénégal la ëmb. Ñoom nag ñu ne état bi bàyyi leen xel ci financement yi nga xam ne dañ koy génnee ngir ñu mën di xeltu, di mën a gëstu ci lu bare bare, lu ci mel ni histoire, science sociale, lettres ak science juridique. Démb lañ ci doon waxtaan.
Fii ci Ndakaaru ci teewaayu Abdoul Aziz Sow Dabakh ak Madani Marega.
Kuréel gi boot historien yi ci mim réew di ñaax nguur gi ñu jox gëdd bu baax financement bi ñeel gëstu gi ci wàllub histoire, bu ñu ca yem ñu jox gëdd bépp recherche ñeel xam-xam bu ci nekk.
Lu ñuy gën a financer mooy ay médecine, mooy ay environnement, programme yooyu. Mais waruñu fàtte tamit que pour que financement yeneen discipline yi ñu nekk di financer am njëriñ, il faut que mu ànd ak financement sciences humaines, sociales, sciences juridiques ak histoire. Yaakaar naa ne ñun bu ñu lancé appel boobu, dinañu gën a taxawaat pour ñu mun a xool nu ñuy rééquilibrer financement yi dem ci wàllu sciences humaines, lettres et sciences juridiques.
Historien yi le di indi seenub njàppandal ci agenda bu autorité yi tekk ngir jëmal Sénégal kanam. Professeur yi le ne foog ñu xoolaat programme mu njàngale njàngale mi jëm ci wàllub histoire ci mim réew.
Nit ñi xamuñu seen histoire. Dañu yaakaar ne loolu bu ñu xoolaatee programme yi, dinañu mun a proposer loo xamante ne dina mun a tax xale yi dinañu gën a xam lan mooy réew mi pour que ñu mun a ñun ñëpp yóbbu Sénégal ci kanam.
Yileb laay biir tukkee ci seenub ndaje bu njëkk ñu ciy jëmmal seen programme bu ñuy amal ci at wi, ñu màggalee ko panel bii ñuy waxtaanee ci lépp lu jëm ci wàllub histoire, citoyenneté ak développement ci xarnu bi.
Handicapé moteur yu commune bu Grand Dakar am nañu gan, muy seen ay naataango yu bawoo Havre ca France, bokk bootu ci kuréel gu tudd association Vivre et Devenir. Ñoom ñooñee 27 janvier ba léegi ñu ngi fi ci ab ngan goo xam ne bëri na ay activités yoo xam ne def nañ ko, ba ci sax benn colloque boo xam ne ñoom ñaar ñëpp, ñaari kuréel yi toog nañu waxtaan ngir xool lan la ñu jëf boobaak léegi, lan la ci lan mooy njeexital bi ak tamit seen collaboration naka lay fas yéene tëddee ci loo xam ne ñu ngi koy séentu. Mamadou Koli jiite association des handicapés moteurs yu Grand Dakar ci kàddu yu mu dénk Younoussa Baldé.
Loolu partenariat bi nag, li bees ci partenariat bi mooy bu njëkk ba li ñu daan gis mooy ñoom dañu daan ñëw indil ñu ay matériel, may ñu xaalis wala ñu indil ñu dara. Mais bi yoon ñoom dañ ci gis seen bopp, parce que handicapé yi nga xamante ni moom la ñuy accompagner, moom la ñu ñoom la ñuy encadrer, gis nañu tan bu baax a baax a baax bi ñu commencé liggéey ci projet bi, ndax ñoom dañu leen permettre ñu travailler, ñu ñëwaat ci société bi, di dem di wax ci projet bi, di uti matériel. Ñoom ñi seen bopp ñi nga xamante ne dañu leen jàppoon ni ay nit ñoo xamante ne ñu matul, mais vraiment liggéey bi presque yépp ñoom ñoo ko def. Te ñoom bu ñu ñëwee vraiment nee nañu gis nañu tan bu baax a baax. Gis nga leen léegi léegi fii jël nañu micro wax nañu, te bu ñu waxee waxu nit la ñuy wax, te loolu la ñu recherché woon ci projet bi. Donc vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla bay ñu fii ba 2027 ñun aussi ñu dem seeti leen, fekki leen foofu, xool ni ñu liggéeyee foofu, ainsi de suite. Comme ça lu baax ñu indi ko, li nga xamante ne baaxul ñu bàyyi ko.
Mbokk auditeurs yi ak téléspectateurs yi, nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indiloon nag tey ji ci suba si. Fii la ñuy fas yéene tàggook yéen ba suba ak jàmm, waaye laata ñuy dem, ñi nga xam ne ñoo ci war a topp di waa Subateel gunge ñu tam ci wàllu programme. Laata ñuy teggi yëkkati jeetaay bi tam, li gën a fës yéenekaay yi tey ji suba, ñu ànd ceeg Mambay Ndiaye, ñu yendu jàmm.
Ay ca doori ko Tribune yéene kaay may xam ne ni kon réew mi comme yaramuk màggat wala cin luy baax fenn seddu laa la wax, dara doxul. Soo ko weddee demal taxaw AIBD na roplaan yi daan jaabante wàññeeku na, ña doon business di dem ak dikk népp nee nañu tekk, ragal nañu sa dem aéroport. Soo demee port autonome bu Dakar moom daanaka foofu da ngay mujjee yéemu comme dëjub liir na mu daan xumbee, wàccim bagage yeeg conteneur yi lépp ne tekk laa la wax. Port mi ngi mel ni ku gedd, débarquement yi dafa chuté ba si 14,5% caat mu mujj mi rek.